Aywa, kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man maa ngi tudd Lamine Mandiang, secrétaire général Association pour la perfection et la miséricorde. Ci français, ci arabe bi mooy Jamiyatu Rahmati wal Ihsan. Donc association bi nga xamante ne biñ koy sànc, ñu ngi liggéey léegi, ça fait 10 ans, parce que 2012 la ñu commencé woon si liggéey bi. Ren nii ñu ngi 2022, ça fait 10 ans d'activité. Donc Waaw, yàgg na, macha Allah.
Yàgg na, macha Allah.
Léegi association bi, biñ koy sànc, parce que dañu remarqué woon ne ci Sénégal fii, réew bi, dina am ñoo xamante ne dañuy génne àdduna, ci dañuy nekk ci morgue hôpitaux yi, te la plupart du temps seen mbokk yi du ñu feeñ. Te liñ leen daan suulee, li ñu leen daan dencee dëppul ak diine islam nu mu ko tëralee. Ñun bi ñu demee ba ñu xam loolu, la ñuy toog ñu créer benn association. Ñu ne léegi ñun dañuy engagé volontaire pour mun a liggéey ci loolu, maanaam di si jaamu Yàlla, di séntu fay Yàlla yomal kiyaamati. Day ñaan Yàlla mu yeex rek di may di séntu Yàlla fay Yàlla yomal kiyaamati. Ci cadre boobu la ñu commencé liggéey ak hôpitaux yi, ci ba ñu couvrir région de Dakar. Ba ñu paree couvrir région de Dakar, puisque ñu ngi commencé liggéey 1er avril 2002, ñu demee ba couvrir région de Dakar 2012, pardon, 1er avril 2012 la ñu commencé liggéey bi. Donc bi ñu demee ba couvrir région de Dakar, ñu dem 2013, ñu dem région de Thiès. Ñu commencé couvrir région de Thiès yëpp, mooy hôpital régional Thiès bi ak hôpital bu Mbour bi, départemental Mbour, ak hôpital départemental Abdoul Aziz Dabakh bu Tivaouane. En 2014 ñu étendre dem ba Diourbel. Waaw, léegi 2014 aussi dem nañu ba ñu am autorisation ci région de Louga ak région de Saint-Louis. Pour le moment ci Sénégal bi dañu am autorisation ci cinq régions yi pour le moment. Mais suñu objectif bi, association non lucrative la, maanaam ñun Yàlla mooy tax ñuy liggéey ñun ñëpp.
Maanaam di def ngir Yàlla tax.
Waaw, ngir waaw, def ngir Yàlla moo tax ñuy liggéey. Séntu ñu benn fay ci doomu aadama, xanaa fay Yàlla rek. Ñu siy contribuer aussi, ñoom aussi ku nekk fay Yàlla ngay séntu. Te dañu ñaan Yàlla, Yàlla fay yu boole ñun ñëpp ci fay boobu. Donc ñu ngi tolloo depuis 10 ans. Tey nii ñu ngi am 30 corps, mooy dimanche 22 mai.
Tey am ngeen 30 corps.
Waaw, am nañu 30 corps tey. Léegi boo boolee 30 corps ak avant boobu, ñu ngi am 1116 corps bi ñuy denc kum ak 30 corps, ça nous fait 1146 corps.
Léegi ci xayma, daaw ak ren, ban moo gën a yokk, ban moo gën a kii élevé, ban moo gën a?
Chiffre bi, chaque année nombre bi day yokk.
Day gën a yokk.
Man maa ngi yore lépp ci machine bi, mais comme yor ma chiffre yëpp, peut-être après mun naa partager ak yéen chiffres yi ci répartition ci région yi ak hôpitaux yi yëpp. Loolu yëpp maa ngi koy yore ak sexe yëpp et tout, loolu yëpp maa ngi koy yore ci machine bi. Mais comme chiffre dafa bari, mun maa jàpp lépp, mais mun naa ko partager ak yéen, loolu amul benn problème, incha Allah. Mais ñu ngi tollugum à l'heure actuelle 1146 corps en six corps en 10 ans d'activité. Léegi boo xoolee loolu, moyenne bi daanaka chaque année dañuy denc lu ëpp 100 corps, maanaam environ 114 corps par année la ñuy denc environ, en moyenne quoi, en moyenne. Donc loolu bari na ci réew bi nga xamante ne Sénégal la. Donc cela veut dire que peut-être aussi ci ginnaaw aussi am na tuuti stagnante, parce que ñu bari ñiy génn àdduna ñi seen mbokk yi ñoo dul feeñ. Bon, mbokk sax ñi fi nekk sax, ñiy génn àdduna si am nañu mbokk, parce que amul kenn koo xamante ne jóge nga ko ci àll. Koo gis rek kër nga jóge. Xëy na da nga réer ci sa mbokk yi rek, da nga réer rek, mais doo nekk doo inconnu en réalité, parce que koo gis am na kër bu ñu jóge. C'est quelqu'un qui est connu. Peut-être dafa dem génn àdduna, mbokk yi feeñ ñu, mbokk yi ñoo feeñul rek, mais en réalité inconnu amul, parce que man mii gis ni kër laa jógee, yow mii nekk ni kër nga jóge. Waaw, kër bi nga bi ñu la xam wala quartier bi ñu la xam. Donc en réalité y a pas d'inconnu, c'est quelqu'un koo xamante ne mbokkum feeñul rek, loolu moo tax. Waaw, donc ñu ngi siy liggéey di gërëm Sénégalais yëpp, parce que depuis bi ñu commencé liggéey Sénégal fii ba bitim réew, Sénégalais yaa ngi participer ci liggéey bi, ñu ngi participer ci liggéey. Donc il est temps aussi ñu gërëm Sénégalais yëpp ak diaspora bi, ñu ngi siy liggéey bu baax, ñu ngi siy jàpp bu baax a baax, ak Sénégalais yi aussi ñu nekk à l'intérieur du pays aussi ñu ngi siy jàpp bu baax a baax. Donc ñuy gërëm yëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan jàmm continuer ci réew bi. Aussi am na mention spéciale koo xamante ne aussi dafay baax aussi ñu wax ko ko, parce que jàpp na si bu baax a baax, mooy la première dame.
Marième Faye Sall.
Marième Faye Sall, la première dame. Def nekkuñu fi politique, parce que man du ma politicien. Ma
Waaye Yàlla moo ne ku def lu baax nga fësal ko.
Def lu baax aussi ba ñëpp gis ko aussi, c'est bon aussi ñu wax ko ko, parce que moom may nañu ñetti oto. Benn oto bi ngeen di gis ni benn pick-up L200, da ngeen ko gis pick-up bi.
Après may nañu benn ambulance, may nañu benn corbillard. Ça fait ñetti oto bi nga xamante ne moom moo ko joxe ci ay oto yu bees la, moo ko joxe ci coobare boppam. Te ñun mosuñu ko bind lettre, mosuñu ko solliciter audience. Dafa gis suñu liggéey bi à travers les réseaux sociaux, mu woo ñu, mu ne ñu: "Ah, gis naa seen liggéey, mais leen si lan la?" Ñu expliquer ko, mu ne leen: "Am, maa leen may, maa leen jox 4x4 bi bu bees takk." Mu jox ñu, mu ne ñu: "Dinaa dolli encore, incha Allah." Ñu toog un an après, 2 ans après, mu jox ñu benn, may ñu benn ambulance, parce que premier oto bi 2015 la ñu may. Deux ambulance mu may ñu ko 2017, corbillard mu jox ñu, mu may ñu ko 2018. Parce que vous voyez, donc kooku ba en même temps aussi da siy jàpp ci càngaay bi ak carburant bi aussi, da siy jàpp, da siy jàppale en même temps. Donc loolu aussi, il est temps aussi ñu gërëm ko, ñu féliciter ko, ñu ñaanal ko Yàlla ci li muy effort bu muy def, Yàlla may ko kattan, Yàlla dëgëral ko. Te dañuy loolu la ñuy ñaan ñëpp ak borom këram tamit dañ koy ñaan, parce que soxna si moom mu ngi am tiyaaba. Il faut pas que aussi muy raw borom kër gi, parce que ñun ay góor lañu, jigéen ñi aussi waruñu ëppale ci tiyaaba bi. Donc borom kër bu nekk président de la République aussi, ñu ngi koy sàkku di ko wax ne soxna mu ngi dugal loxom ci liggéey bi, moom aussi na si dugal liggéey loxom ci liggéey bi, parce que ku nekk bëgg nga tiyaaba. Donc loolu Sénégalais yëpp ñu ngi sakku ñëpp, ku nekk nga liggéey, parce que lu waaye def rek sa bopp nga ko defal, du ñun, parce que ñun li ñuy liggéey, ñun fay Yàlla lañ si séntu. Ñun ñëpp koo gis, ñun ñëpp fii ni ku nekk yaa ngi am sa teraanga bopp, ku nekk yaa ngi am sa teraanga. Sunu temps la ñuy jël ak sunu alal la ñuy jël di ko dugal ci liggéey bi pour ñun ñëpp ci Sénégalais yi, ñi nga xamante ne génne nañu àdduna, ñu mun leen denc ci, parce que ku génn àdduna amel nañ ko ñeent ak mooy di war nañ ko sang, war nañ ko sang, war nañ ko julle, war nañ ko denc. Donc ku génn àdduna am na ñeent ak nga xamante ne ñiy dund ñoo ko war a jox ak boobu, obligatoirement war nañ ko jox. War nañu ko sang, mooy lavoir mortuaire bi, war nañ ko sang, mooy percal bi, war nañ ko ñaanal, julle mooy ñaan bi, war nañ ko denc. Donc quelqu'un qui est décédé am na ñeent ak yoo xamante ne war nañ ko ko jox obligatoirement. Donc loolu moo tax ñun ñu porté ci liggéey bi. Donc di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Suñu objectif mooy couvrir Sénégal yëpp. Pour le moment am nañu autorisation ci cinq régions, parce que autorisation aussi autorité yi administrative ñoo koy joxe, procureur ñoo koy joxe par région. Donc ñun dañuy def étape par étape di demander autorisation ci région yi. Bu ñu demee bi am loolu, après ñu continuer di liggéey ak hôpitaux yi nekk ci région yooyu. Donc en résumé, loolu mooy suñu liggéey bi.
Sama laaj bu mujj: kullu nafsin saay xatil mawti, lan moo war a nekk taxawaayu jullit yi ci kaw suuf?
Waaw, jullit yi ci kaw suuf, suñu taxawaay mooy di dañu war a góorgóorlu de telle sorte que néew jullit waruñu ko saggane loolu, parce que dund ak dee ñooy ànd. Ala kulli xaal, ñii ñoom dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana firdaws, mais ñun ñëpp fa la ñuy mujjee, muy man muy yéen, dañu leen fekk si ji, dañuy jiitu rek. Xëy na seen waxtu moo jote, mais ñun ñuy wax sax suñu waxtu baa ngi si kanam. Dañuy ñaan Yàlla mu yeex rek, te buy ñëw tamit mu fekk ci lu baax li nga xam ne Yàlla daf ko gërëm rek, mais ala kulli xaal dina ñëw. Donc ku nekk aussi na nga xalaat ne kër googu mooy kër dëgg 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 dëgg, parce que ñun kër àdduna bi du kër en réalité. Dañuy wax ne kër rek, mais jaar jaar la rek, mais kër dëgg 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 mooy bàmmeel bi. Ku nekk aussi war nga sóoraale loolu, war nga préparer loolu, waaw.
Jërëjëf.
Ok, ñu ngi leen di gërëm.
Yàlla fay.
Waaw, ñu ngi leen gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, yéen aussi seen taxawaay bi, Yàlla dëgëral leen, Yàlla kattan na. Ok, jërëjëf.